Mata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo.
Jërëjëf mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, am nañ mbégte ak contentement. Combat Diop 2 ak Mor Kankang, ay waay, tey 22 décembre, du jóg ci xel yi, du jóg ci xol yi, parce que combat boobu dafa neexan, coow la daa bëri woon. Combat Diop 2 ak Tapha Mbeur jeex na ci jàmm. Mbokk yi, ñuy félicité waat mboolem ku fi bëre woon tey te daan, di encouragé mboolem ku fi bëre woon te daanu, parce que yaakaar naa buñ commencé ci premier combat ba grand combat rek day metti. Moo tax dañu taxaw rek ci grand combat bi. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu, jeex na. Lamb chaque jour nii lay demee. Ah, ñi ngi félicité Diop 2, di encouragé Tapha Mbeur, di ko masawwaat bu baax a baax, di ko wax ne ko andi nga jom, andi nga fulla, andi nga fayda, def nga li nga war a def. Waa Parcelle gunge nan la. Tey nag côté Parcelle bi metti na lool. Boo dee xool, presque ñoom ñëpp ci ay defet la ñu mujjee. Waaye nag loolooy làmb, parce que saa boo limee rek da ngay bëgg a lim premier combat ba dernier, te loolu day metti. Dinañ defaat beneen taxaw seetlu spécial, ñëw ci premier combat bi, rosé bu ndaw ba ci grand combat bi. Mbokk yi, Tapha Mbeur, ñu ngi lay masawaat bu baax. Andi nga doole, mais Tapha, li nga war a bëre bëre woo ko, li nga war a xeex xeexoo ko. Andi nga doole, yaa ngi commencé toucher adversaire bi ci xeex, mais doxal ci kawam, nga toog say tànk, gérer, di ko benn bennal. Droite ngay jiital, mais toogal sa tànk droite bi, di ko jam, di jam, di dox ci kawam, di jam. Fu mu aw nga fatt fii, di jam. Fu mu aw nga fatt fii, di jam. Bu dawee ne coppe na da lay songu, nga bal ko, yëlëb ko, kor ko, ñam ko, bang bang bang, mu génn. Mais Tapha, li nga war a bëre yëpp bëre woo ci dara. Mais nag booy daanu cuune ngay doon, duñ def lu dul di la masaw, parce que lamb ji ni nga ko jële woon metti na ci yow, ni nga ko jële woon jàppale bi des na, ni nga ko jële woon seetaan bi bëri na, mais lépp yaa ngi ànd ak sa ngor, sa dignité, gérer ba bëre ci bis bi, mu jeex ci bis bi. Loolu rek moo ci ëpp solo. Kon ñu ngi lay féliciter, di la encourager. Lamb nii la, chaque jour ku la war a daan da lay daan, ku la warta daan da lay daan. Koo war a niilal da ngay niil ak moom, koo warta niilal da ngay niil ak moom. Loolu mooy lamb. Mbokk yi, ñu ñëw ci mbër bi daan, muy Diop 2. Waaye laataa loolu dañuy féliciter waat promoteur bi bu baax, muy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye production. Wax dëgg Yàlla, stade bi tey ku fi ñëw sa xol sedd na, lamb ji neex na, stade bi fees na, ambiance yi bari na. Drapeau Aziz Ndiaye, drapeau Bawol sans frontière, drapeau xew-xew lamb yëpp neex na, macha Allah. Mais nag ñu ngi koy félicité waat bu baax promoteur bi, parce que yaakaar naa ne lii bu amee bit si ay millions yu bëree bëri la. Kon ñu ngi koy félicité, di ko encouragé waat ci bis bi. Mbokk yi, ñu ñëw ci Diop 2. Waaye bala ñoo ñëw ci Diop 2, mbokk yi, police yëmbal la ñuy njëkke. Li tax ñuy njëkke police yëmbal, ñi ngi nee toog ci biti, te ba ñu andee Diop 2 ba tey ñibbiwuñu. Mbokk yi, xam nga loolu dafa metti ci ñoo xamante état ñoo leen war a yebal, ñu dem di accompagner, di sécurité benn nit pendant 3 heures de temps wala 4 heures wala 5 heures de temps. Loolu yombut. Diop 2, loo sant police yëmbal doyut, parce que police yëmbal tere na la booy def ñaawteef ci yoon wi. Sam police yëmbal tere na la booy def ñaawteef ci yoon bi. Kon nag yaakaar naa ne bu ñu mënee ànd ak yow, police yëmbal, cité Asecna, Comico ba Géejawaay, ñoom ñëpp ñu ànd, surtout rawatina police yëmbal nag, xàll yoon wi ba mu leer nañ, def trois oto jiitu ci digg bi, ci ginnaaw, dara du rot ba nga ñëw ba stade.
Ñu taxaw xaar la. Bëree daan dañ lay yóbbuwaat ba nga yegg. Yaa ngi noonu di dem ci plateau bi, jël nga drapeau Abdou Aziz Ala Ndiaye. Kon nag félicitation, mais félicitation police yu Yëmbal. Mais nag lambologue bu ñëwee dina ko leeral. Diop 2 bi pene poids lourd yi ci kaw de, poids lourd yi ci kaw, Diop 2 bi pene leen. C'est la première fois mu bi bëre billet 5000, duy côté ba mu fees, mu fëlal ko ba côté bële ci suuf, mu duy ko ba mu des benn pokus. Kon nag jàppale ne li Balla Gaye di andi, li Siteu di andi, Boy Niang di ko andi, Reug Reug, Ama Baldé, ñoom Franc, Lac de Guiers, Tapha Tine, moom la Diop 2 di andi ci stade bi. Bi na leen te prochain combat bii di ñëw, yaakaar naa ne bu ñëwee day tëj stade bi. Tey wone na ko. Bi mu defee lool ba pare nag, dafa ñëw takk fitam wi, ñime jam-jam yi, xeex ak Tapha Mbeur, jàpp Tapha Mbeur, coppet tànk ba, képp ko, Tapha Mbeur di rëcc, mu gàll ko loxo, wéeru ko placage, lamb ji jeex takk. Kon félicitation, victoire bi leer na, macha Allah, gaaw na. Noonu la Diop de daanee Tapha Mbeur. Waaye mbokk yi, bu fekkee ne Sam programme bi yomb na foofu rek, sànni ma ko bala maa ñëw ci adversaire u Tapha Mbeur yi. Programme bi ku ko yor mu jàppale ma ci. Bu ko defee ñu ñëw ci li nga xamante bi nii mooy premier combat bi ba li nga xamante bi nii mooy dernier combat bi. Premier combat yi, mbokk, ki ko bëre mooy Rose bu ndaw, rakk la ci Lac Rose. Ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax. Moom Rose bu ndaw jàmbaar la, def na li mu war a def. Moom Rose bu ndaw, wax dëgg Yàlla, góorgóorlu na. Caatu borom daaru, ñu ngi lay encouragé waat bu baax, di la wax ne la làmb noonu la. Rose bu ndaw nag, ñu ngi lay félicité, wax dëgg Yàlla, góorgóorlul. Sa mag Lac Rose, li mu def ci làmb, yaakaar naa ne loolu nga bëgg a def ci làmb, te yaakaar naa ne yaa ngi ci yoon bi. Kon nag félicitation lan lay wax. Booy demal, maa ngi lay delloo siyaar. Kon nag programme bi, yaakaar naa ne ba tey Sam gisuma ko, waaye dañ ciy jukki ay combat rek. Mbeng Mbora, ñu ngi lay félicité. Fils de Lirou, xam nga li la yoon may, demal nga defi loolu. Mbeng Mbora, sa buntu lamb ubbeeku na, daan nga tey Fils de Lirou, ñu ngi lay félicité. Fils de Lirou, ñu ngi lay masaw. Waaye mbokk yi, booy waranka, ñu ngi lay félicité. Wane nga yëfu jom, yëfu ngarmi, yëfu góor, yëfu der. Tey jeex jàmm da laa tegal lu métti, trois fois ardo, nga muñ ko, gérer ko, daal di daan jeex jàmm jël bu rëy. Kon Mbeng Mbora, félicitation. Nu mu tuddati, booy waranka, félicitation. Yow ak Fils de Lirou lamb la, yow ak Sos de lamb la, yow ak Mbeng Mboro lamb la. Kon nag bu ñu jógee foofu, mbokk yi, armée numéro 2, sa combat nag jaxasoo na lool, yow ak Caatu Fass. Arbitre nag, c'est le maître du terrain. Félicitation Caatu Fass, di courage. Armée 2, lamb noonu la. Sentel Junior, félicitation. Baye Ndiaye, ñu ngi leen di félicité ci ndam li bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, Sentel, jaay nga sa bakkan, gagné nga paquetage. Paquetage, di courage, bi mooy sa première défaite. Lamb noonu la, góorgóorlul nga góorgóorluwaat, nekkaat ci yoon wi. Booy xulle, champion nga, ndaanaan nga, daan nga Caatu Maalaw, donte Caatu Maalaw nag nanguwut, mais di courage Caatu Maalaw, félicitation booy xulle. Mbokk yi, boo limee da ngay juum. Booy asalem, ñu ngi lay félicité bu baax a baax. Jackson, di courage. Gars yi, lamb yi bëri na, boo limee da ngay juum. Mais Sam, adversaire potentiel pour Diop numéro 2, moom ak xale bi nga xamante ni bu dee ama neex nangu na koo may sens, combat la. Diop 2 ama neex, bu fekkee ne ama neex nangu na koo may sens, lamb la. Diop 2 ak xale bi nga xamante bi nii mooy ñaabu ndaw, combat njool ak njool la, lamb kese la. Liss Ndiago, Ada Fass, ku fa daan nag du nangoo jël Diop 2, waaye ku fa daanu Diop 2 sa kaw. Gënoo leen a seer, gënuñu laa seet, dàq ñu laa mobiliser. Kon Liss Ndiago, Ada Fass, booy baa ngi seen kaw. Nu mu tuddati, ñaabu ndaw, yow ak Diop 2 lamb la. Ama neex, bu dee da ngay maye sens, njool maa ngi nii.
Loolu làmb la, parce que adversaire yi ngay may chance yëpp, Diop 2 mérito nañ ko. Waaye nag Diop 2, bàyyi ci xel de, Ñang Baalo jooy na jooy yu metti te robel la. Wóoluwuma ko, bëgguma jikkoom. Saa boo tooñee xaritam, jàppal ne tooñ nga ko, te tôt ou tard bor boobu da nga koy fay fii ci digg géebu yéen ñaar. Xaw ma kuy daan nag. Kon nag Ñang Baalo ak Diop 2, tôt ou tard day am. Anaconda fii la sëgg jooy. Kon nag tey Diop 2 jooyloo nga waa Parcelles yëpp. Serigne Mor, félicitation, taalibe Seex. Gëj nañ laa dégg, gëj nañ laa gis. Tey ñëw nga andi Diop 2. Coow li bari woon, dañ koy dóor mu daanu, dañ koy def lu nekk. Serigne Mor, nga boole li la neex ak li la naqari, ñëw daal di daan ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur. Kon Serigne Mor, félicitation. Gars yi, maa ngi nuyu waa diaspora bi. Galso 94, suma waaji, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne la kontaan naa ci yow bu baax a baax. Alaaji Makan Mbeng, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Gars yi, boo limee da ngay juum. Mboolem ko abonné ci Gaston Productions rek, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Samedi fii, Liss Ndiago, Ada Fass, ñu ànd ci ak Baye Ndiaye. Mbokk yi, Sam, jërë ngeen jëf.
Safando dirke.